والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Bés nag C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidat yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
Ah, soxna mami. Koor ren gi doy na war de.
Wallaay.
Soo ni ma jeexee.
Ah.
Daaw 180 kilos la, ren maa ngi ci ay 179 ah.
Yow yaa jeex.
Wàññeeku na de. Waaw. Xanaa dog yi lay jéem a yokk rek. Ma doon def 100, def 200.
Yaa ngi foofu de jeex.
Waaw.
Yaay, papa, maa ngi ñëw, damay génn.
Eh, foo jëm?
Naa dox samay soxla.
Soxlay lan?
Papa, ma xamal la dara. Gis nga, man duma pison kaaf.
Ah.
Pison àll laa.
Eh.
Te heure bu ma neex lay naaw.
Jërëjëf.
Heure bu ma neex lay wàcc.
Bravo.
Samay dugg ak samay génn.
Bravo.
Sanga ñu newul.
Ay waay, ay waay.
Eh.
May ma, may ma, eh, may ma de. Taxawal, taxawal. Pour toogal, toogal. Yow kaay, eh.
Yow doo rus sax. Mag bu toll ni yow nga ne dangaa def say verre di jaay boy disco ak say trois tere, xaw ma quatre tere.
Ay doom, wax nga dëgg de. Waaw, dama juum de. Pour der yaa ngi ci biir, bu duggee fomp ko.
Ani.
Yow eh. Jërëjëf doom, comme prison naa wër nga. Yàlla na nga dajeeg tànni ci àll bi.
Papa, yow maa bëgg nga noppi. Amul yow moom bàyyi bu amul benn fulla nga.
Yow Assa, doo tëj sa gat gi yow. Waa.
Waaye yow man
danga koy bàyyi mu génn kër gi.
Yaay, gis nga, man je suis majeur et vacciné.
Ba ci lan?
Samay dugg ak samay génn seen ngaññi new ci, bu leen ko lijjanti.
Ah. Waa Defal ndànk yow, ki kañ la jël vaccin yi te yëguma ko?
Yaay, ma nga génn de.
Daa vaccin wu.
Danga koy bàyyi mu dem nii.
Ah, lu ma ci mën.
D'accord.
Ba ko mu dem. Comme prison naa wër la. Jërëjëf doom. Yàlla na ko tànni jëriñoo.
Yow danga koy bàyyi mu dem nii, da nga toog nii.
Déet, ba ko rek. Mu fërërëw. Ku ba ko mu fërërëw bi. Waaw, baax na, baax na. Xaaral ma ñëw.
Kilifa dina def nii, danga koy bàyyi mu dem nii génn.
Waaye wax ma fu may aw.
Eh eh, kaay nii la. Boo génnee ànd ak moom ne jaaral ñu ci but bi. Naa war nga xoolaat sa bopp de, kilifa dina doxalee nii.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jànk, lu xewati?
Dara.
Yow fu ñu la fekk da ngay xalaat rek, xool ni nga jeexee la. Waa, lu xew ya? Daa am ku gaañ?
Kenn gaañuwul.
Ah.
Am lu ma metti rek.
Ah, lan moo la war a metti?
Dama xam ni teel a ñàkk say wayjur dafa metti rek. Te tey ji am na ñoo xamante ne ni ñu ngi ak seeni wayjur di nekk ak ñoom, di leen toppatoo. Man loolu awma ko. Damay toog, sama xel day nekk ci samay wayjur tellement.
Billaay nekk ak say waajur dafa neex, surtout nga leen di toppatoo ak weeru koor gi nga xamante ne ni am na ñoo xamante ne su ndogu jotee ñu toog ak seeni papa ak seeni yaay di leen defaral ndogu. Asu loolu dafa neex. Billaahi dara dàqul nga dëkk ak say waajur di leen toppatoo, ñu lay ñaanal seen xol di sedd ci yow.
Xarit, man de duma la fen, bi may génn suñu kër léegi amul lu ma waxul sama yaay ak sama papa, parce que dama jàpp ne loolu mooy àdduna, te fekk ne kon bu fekkee li nga wax dëgg la, man maa réere mbir. Ma bëggoon a xam rek naka laa mën a def ba nekk ak samay waajur ci jàmm, parce que su ma gisee ni ngay waxee nii dafa mel ni waajur am na solo ci doomam.
Asu loolu jarul laajte, waajur am na solo ci doom. Ndeysaan am na ñoo xamante ne li nga am suñ ko amoon duñu nelaw, parce que loolu mbégte la boo xamante ne ni kenn mënu ko expliquer. Asu nga nekk ak sa papa, nekk ak sa yaay, di leen toroxal, di leen torturer comme si que yow yaa leen jur. Man de soo ma déggalee di nga dellu ba ci ñoom, jéggalu leen, tuub, baalu leen ak te xam ne dara dàqul ci àdduna lu dul nekk ak say waajur di leen toppatoo, seen xol di sedd, ñu lay ñaanal.
Xam naa damay dem sama papa rek ak sama yaay ma jéggaluwaat leen, parce que yey nga moom.
Yaa ngi bëgg a yéex de.
Rus naa trop.
Dawal gaaw.
Ok, merci beaucoup, maa ngi dem.
Waa baax na. Ci àdduna am na ñoo xamante ne dañuy am dara di ko foowe, fekk am na ñoo xamante ne buñ ko amoon duñ nelaw sax.
Billaay fi nit ñi di ganante mi ngi ci waajur yi, fi nit ñi di rawante mi ngi ci waajur yi. Ku fonk say waajur Yàlla sa borom wàccel la nga neel yow. Teral sa yaay nga teral sa baay faaw nga am teraanga. Waajur dafa foor bu leen sagalee buur Yàlla teral.
Ay waay yóbbu na sama bopp bi de. Ah seet man damaa xam ne heure bi daan na fekk kër gi fees dell ak ravitaillement, ren mu tagga témbe nii. Ah doy na waar de, yéeme na de. Ah waaye xanaa ñu jàpp ci Yàlla rek de, gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla rek, dina def yokk astafurlaay rek. Mami mami mami, ah mami.
Maa ngi ñëw.
Way waaye loo doon def?
Mickey laa doon seetaan.
Mi ka jàmm kan la ci xanaa Dora?
Miraculeuse.
Miu xanaa lu bees la, baal ma de.
Daana tele nga ngay déglu rajo kay nooy xamee.
Ah nga dama xam ne kat man xaw ma yooyu kat, man ñoom uskufidu ah ak ñoom kiriku ay Dora yooyu laa xam.
Danga yàgg moo tax.
Ah doom yàgg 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 bawut dara, ku yàgg bawut dara.
Jaaxal nga ba.
La seetet.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ay gore gi doom, xanaa da ngaa jomi loo dajal.
Papa, yaay, maa ngi jéggalu bu baax ci li fi jotoon a xew. C'est juste dama juumoon rek, te tamit dama xamul woon lan mooy njariñu waajur ci dundu doomam. Dañ ma gàgganti nag, loolu moo tax ma ñëw fi pour waxtaan ak yéen. Ma bëggoon rek ngeen baal ma ak, te xam ne man seen doom laa rek, te dama juumoon. Ma bëggoon ngeen baal ma ak nag.
Tey laa waaru nag, ko tey rek laa waaru nag, tey jii rek. Ah comme doo yow new doo pigeon kaaf, pigeon àll nga. Jërëjëf doom, dem nga tani suqi la de. Ko xale nan dootoo ko defati. Xaw ma loo dajal, xaaral nga day ak màggatu jinne. Kon lan la?
Papa, dama dem ci sama xarit bi tudd na fi. Mu may wax ne moom bu amoon yaay ak papa dina leen téye fukki loxo ak juróom.
Ndeysaan.
Te xam ne waajur li mu mën a def ci doomam amul keneen ku ko mën a def ci moom.
Ndeysaan.
Loolu rek moo tax. Moom nag moo ma xelal pour ma ñëw waxtaan ak yéen.
Ndeysaan.
Dama réeroon nag, moom rek moo ma gàgganti pour ma ñëwaat.
Dëgg la dëgg la.
Dëgg la, da ngaa toogul, da ngaa toogul. Boo toogoon di doo réer. Ko ñi ngay jàdd te jubaloo, ku ba toogoon doo réer, ku ba toogoon doo réer.
Doom sama, sigi asu, sigi xool sa yaay. Ndax xam nga kañ la am cofeel ci yow ak yërmande? Depuis ba ma la ëmbee ci sama biir bi la am cofeel ak yërmande ci yow, ba Yàlla def tey nga gane ci àddina, ma aar la, sàmm la, yiir la, ba cofeel gi di gën a raw. Asu, yow suñu doom nga, te kenn du jur doom di ko bañ. Xanaa kay bëggal lu baax rek moo tax ñu lay tere di la digal lu baax. Xam naa àddina mënoo détourné rek, waaye sant Yàlla ba nga ñëwee ba reconnaître sa erreur, ba jàkkaarloog ñun duñu baalu àkk. Sant Yàlla bu baax. Lenn nag lay bañ mooy nga nekk njabootu kanaara, maanaam nga jiitu ma nekk ci sa ginnaaw. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Asu, ñun sa waajur lañ, dee ci bàyyi xel bu baax.
Déglu la sa ndey di wax, enregistré ko.
Ñu jaay nañ ko baal ak rek.
Boo jëp bu mu la rëcc de, te nanga ko partagé. Ñàkk nga jom torop sim. Man yow, man asu damaa xam man yow asu ndax yow weccewul la. Ah yow dama yaakaar dañ laa teg ca maquette ba. Asu ba ma waxaan mu dégg ma, asu léegi mënu ma wax lu mu déggee. Pour lan? Pour lan loolu? Bàyyam laa na ma jox cër. Dama jeex rek, koor gi koor gi la rek de, waaye may bàyyam. Dégg nga, góorgóorlu, ñun say waay jor lañu, ñun ay doj lañu, nen nga boo dalee suñu kaw toj, bu ne tàcc sa kaw nga ne tasar. Dégg nga, ah sa xarit boobu nag ko baax la, jar naa remercier. Boo liggéey bu nu la waxatee del dégg, jógal.
Kañ dem ci biir.
Ayca na jiitu nga topp ci ginnaaw. Te xam naa ne boo doon galaas doo yendu. Sim jóge sol yaram yu bari mel ni sopame lëf lëf fu ne mu dugg fa. Ay jommi nga de, xaw ma loo dajal ci àll ba de, waaye xaw ma tan la, xaw ma rab de, waaye jërëjëfee loolu ko, jërëjëfee loolu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi safoo ak saxoo di wétalikoo Ali Imran TV, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag leçon du jour ñu war cee ànd ak ki nga xamante ne moom moo di oustaz. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay nuyoo, di wax bisimilahi rahmaani rahim, di leen jaajëfal ci li ngeen ma dalal ci seen jotaay bi.
Ay ci am na solo bu baax a baax oustaz. Tey ginnaaw bi ñu seetaanee li nga xam ne moo di sketch bi ba pare, nga war ñoo wax ci li nga xam ne moo di ak waajur. Ana lan nga ñu mën a wax ci ndaw loo xam ne respecté wul ay waajuram ba dafay mujj génn sax ki nga xam ne moom moo di xaritam moom moo koy mujjee yedd, xelam daal di ñëwaat?
Waaw, jërëjëf. Ñun ñu ko bokk seetaan ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla bég nañ ci ni ngeen ko doxale, fi ngeen ko tàmbalee, fi mu jeexee, te itam am na solo ci penc bi. Ak waajur ci doom, su ko doom sàgganee rek daal di dugg ci lu mu xamut. Ku xamul luy àqi waajur doo def ni ñenn ñi di def. Da ngay fonk sa waajur, ndax li ngay lebal sa waajur la la sa doom di fay ëllëg. Sàggan nag ba mbedd mi di la jàngal warta am ci doom. Doom daa war bu fekkee ne am na xel tuuti mu fonk ay waajuram, di suufel kàddoom seen kanam, di leen toppatoo, di dox seeni yonent, ormaal leen, ndax yooyu muy def moom tam dañ ko koy fay. Hadis ba def ne kamaatu diinu tuddaanu, li nga leble tey lañ lay fay bu subaa. Kon nag li ma koy wax di ko wax ñépp ñuy seetaan sketch beeg ni mu amee solo mooy fonkat ay waajur, waaye dem ba ci bitti ñu lay walbatiwaat di la indee ko yedd, loola mënoon naa ñàkk ci koo xam ne kii yaa ngi sa diggante ñaari waajur. Jërëjëf ci sa laaj ba am solo bi, jërëjëf ci épisode ba am solo bi.
Ay ci am na solo bu baax a baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kon kenn ku ci nekk dafay daal di fàttalikuwaat xam ne ridallahu fi ridal walidayni, loolu la ñu wax. Donc ñu respecté suñuy waajur, warteef la ci képp kuy ndaw. Ay ca yéen ñi nga xam ne yéen a doon seetaan Ali Imran TV, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox di daje ba beneen incha allah.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw ba mu amalee jongante bi mu baaxoo def, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal cérémonie de remise des prix 10 fan ci weeru avril 2022 ci Grand Théâtre, di bés bi muy génnee résultat yi bàyyeekoo ci jongante boobule. Bés nag, C3S mu ngi ko tuddee Serigne Ndam Abdourahmane Lo, di kilifa gu mag, di ku nu ràññee ci tollu lislam bi, bokkoon ci mag ñi àndoon ak Serigne Touba Khadimou Rassoul. Invité d'honneur bi di waa kër Serigne Mor Diop, nekkoon jàngalekatu alxuraan bu mag ca Ndar. Lauréat bi jiitu dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. 17 candidats yi des, ku nekk ci ñoom dina jot ci neexal lu tolloog 300 000 francs CFA. C3S mi ngi ko yëgal njiitu réew mi, autorité yi, kilifa diine yi ak képp kuy safoo alquranul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.